خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على سيد بني عدنان، سيد من مدى ومن يأتي، باب الإله لماد الخلق والآتي، سيد الوجود ودرة الأنام، الياقوتة الفريدة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجب الميامين، ورضي الله عن صاحب الختم المختم والكتم المكتم أبي الفيوضات شيخي وملاذي وشيخ الأولياء في الدنيا والآخرة شيخ أحمد التيجاني الشريف، وجميع خلفائه ومخدمه، أخص منهم مولانا الشيخ الحاج عمر الفوتي القدوي والولي الأكبر الفاهم يرويله والولي الأعظم صاحب المشرب الشافي شيخ سيد الحاج مالك، وجميع أبنائه وأحفاده وعترته وذريته وأحبابه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dafa mel ni kàddu gi dafa xaw a diis ci ñun, ndax mbooloo moo xam ni li ko sos ëpp na 40 at fekk juddoo goo, ñu woo la sa ndigalal kilifa, ñëw bëgg laa boole ci boobu barke, bëgg nga mos ci la, waaye luñ fiy xam-xam nañ ko ba noppi. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ay kilifa yu nite, ndax wilaaya rek doyul. Wilaaya li muy neex neex nite moo ko dàq, ndax boo nitee mën dund ak ñépp. La Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy di wax ca fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani. Moo tax nit dafa am solo. Tey daf ñu booleeg ay kilifa yu nite, kilifa yu xàmmee, kilifa yoo xam ni lu ñu yor ci seen poos jox ko jaamu Yàlla yi, kilifa yoo xam ni lu baax lu ne ñu yéene ko seen njaboot. Su la Yàlla mayee ku mel noonu nag, danga war a fexe ba góorgóorlu sax ci ay ndigalam ak bàyyi tereem. Ki ñu ci jiital nag tey muy suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu soppe, Mawlaaye Sëriñ Ahmada Sy Ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul ak Xalifatul Akbar Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu la ziyaar. Yow yaa ñuy nuyul waa kër Cheikh na Tidiane, ndax ñun ak ñoom yow yaa nekk suñu diggante. Yaa ñuy nuyul waa kër Cheikh Al Hadji Omar, ndax munuñ faa àgg, yaa fa mën a àgg. Cheikh na Tidiane moo ne benn jawhara mooy tolloog 6000 kaamil yu ñu nangu, yu ñu nangu. Gaa yi ne ko Cheikh da nga ëppal, li nga wax ëpp na. Kaamil waxu Yàlla la, te jawhara xamuñu foo ko jëlee. Mu ne da ngeen xamul moo tax kaamil huddan lil muttaqin la. Da ngay jàng jub, bàyyi jëw, bàyyi fen, bàyyi rambaaj, jikko yu baax yooyu la kaamil ñëw di faj ci yow. Mu ne kon escalier la. Mu ne waaye jawhara mooy Seyduna Muhammad. Mu ne jawhara nag du escalier, ascenseur la. Mu ne soo bëggee dem ci Yàlla na ngay yéeg ascenseur, moo gën a gaaw escalier. Moo tax kenn du ma mag ñi. Di sant Yàlla bu baax nag, Di nuyu tàggkat Seydina Muhammad yi, suñu bàyyi Moussa jiitu ko ak ñi ñu ko bokkal ñépp, ndax li ñuy waxtaanloo ci suñuy kanamu kilifa ñoo xam ne leen nàmpal ci leeru Salaatul Faatih, jur leen ci wilaaya. Xam nga Cheikh Tidiane mi tabax zawiya Faas, moom Cheikh Tidiane dafa jël benn marbre, bind ci benn ismullahi aadam, def ko ci fondement bi, ne fii ma def lii ci fondement bi, fu taalibe Cheikh tëdd ci àdduna, man Cheikh maa ko garanti. Min xaaf nag ilaa xaaf. Babacar ab xalima gi ne fallaahu yakla'uhum la dal mawaatini min xaaf ilaa xaaf.
خاف إلى الخاف، خاف وراسين.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Gis nga réew mi ñu nekk, ku fa wax ci Cheikh sa jàll sëñ Babacar du neex, déedéet, ndax lim ci wax kenn wax ko ci Cheikhul Khalifa, lim wax Cheikhu Tidiane kenn wax ko Cheikhu Tidiane. Te bala nga koy xam nga topp ma tuuti rek ma tënkal la Cheikh. Bi ci njëkk, Cheikh mi ngi juddoo fa Aynu Maadi, Algérie. Benn, mi ngi juddoo ama Naqsh, Seydi Hadji Malick moo ko bind, muy 1150 ci gàddaayu Seydina Muhammad. Cheikh ñaari waajuram, ku jigéen ka ngi tudd Aïcha, ku góor ki tudd Muhammad. Cheikh ñu ngi ko tudde ñetteelu maamam lañ ko tudde, ndax boo nee Muhammad, Muhammad Maxtaar, Maxtaar Muhammad Ahmad, Ahmad moomu ñetteelu maamu Cheikh Tidiane moom tuddee Cheikh Tidiane. Cheikh waajuram bu góor daan jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba rawxaani ñëw fekk si ko fi ci baytu xalwaam, ne ko waxal loo bëgguñ defal la ko. Mu ne xallu bayni wa bayna rabbi, puus leen sama digganteeg Yàlla, soxlawu ma leen, Yàlla soxla. Cheikh tàmbali. Mais li gën a yéeme mooy li Sëriñ Babacar Sy wax, mooy Cheikh kan moo ko jàngal alxuraan ak kan la mokkal alxuraan? Muhammad Hamu ak Tijaani moo ko jàngal alxuraan. 7 at Cheikh mokkal alxuraan. Mais waxuma la mokkal, mais mokkal ba koy jàngale comme ni ko Yàlla wàccee. Sëriñ Babacar Sy moo ko signé, ñoo ko si bindal, mun a yudarrisu tanzilan ala xiini sab'ihi. Ci 7 at, waxu yadrus de, yudarris. Darris bokkul ak yadrus. Yudarris mooy mi ngi koy jàngale, bokkul ak li gars yi naan jëme ak mokkal alxuraan. Cheikh romb na loolu. Cheikh ci biir wajë mokkal alxuraan doog a ñëw. Dafa ñëw defal ko formation, mu jaar ci rek jàll. Ndax yonent bi balaa mu ñëw ci àdduna mën na alxuraan, xam na alxuraan, ndax laa tuharrik bihi lisaanaka moo tax bu Jibril ñëw di ko waxal, muy njëkkanteeg Jibril ci kàddu. Yàlla ne ko defal ndànk, laa taajal bihi, ndax ñoom dañ ko judduwaale. Cheikh Tidiane dafa judduwaale alxuraan, mokkal ko doog a ñëw. Ba mu ñëwee nag ci àdduna, mu jaar ci Seydi Mouhammad Hamu ak Tidiane 7 at, mu mujj nekk moom Cheikh Tidiane yu daris di jàngale tanzilan kaamil bi yëpp fi sab'ihi xiina sab'ihi kama anzala arrahman, comme ni ko Yàlla wàccee. Maa huwa daali, amul benn jadd-jadd, amul benn dëng-dëng. Ni ko Yàlla wàccee directement ci yonent Yàlla Muhammad, Cheikh noonu la koy jàngale directement. Sëñ Babacar Sy ko wax. Ñu ne ko si xanaa léegi ba mu paree, pare nga ci? Mu ne pareegu ma ci, maa ngi topp Cheikh Tidiane man sëñ Babacar. Ñu ko waaw, boo jàngee, mu ne yafhamul munkirul jaani. Seydi Hadj Malick nee na Cheikh Tidiane ñaari sëriñ ñoo ko jàngal xam-xam, muy bu Muhammad, bu Okaza ak bu Afiya. Ñooñu ci Faas, ci Aynu Maadi, Algérie, ay nit Yàlla yu mag lañu, ñoo toppal Cheikh àlluwaam. Sëñ Babacar Sy nag wax ci lu gën a garaaw ne wa xaada buxuuran baada zikrin zawaaxira.
بذكر ذواخرا فلما انتهى داع الأمان الوقائع.
يا أخي وجخارو يا منقذا إني غريق وفاء.
فقاد بحورا
La ilaha illallah.
فلما انتهى داعى الأمان الوقائع، فخاد بحورا بعد ذكر ذواخران، فلما انتهى داعى الأمان الوقائع.
عرش يا أخي خاتم ودخره، أيام بالإبن غير وفازع.
Waxaada xuus na. Kan moo xuus? Cheikh Tidiane. Buxuuran ay géeji xam-xam. Baada zikrin, ginnaaw géeju alxuraan ba mu jeexee ba noppi, mu xuus géeju xam-xam moom Cheikh Tidiane. Waaye du ay géej yoo xam ne n'importe quel géej la de, géej yoo xam ne zawaaxira mu ngi bëbb di sotti, géej yi fees dal la Cheikh xuus ci xam-xam. Fa la mënta ba mu jeexalee la mu doon jàng moom Cheikh, daa neenal na alwaqaaw li mu am moom Cheikh al amaani mënatu góor Yàlla yi. Li gaa yëpp bëggoon lekk benn tibb, moom Cheikh lekk na ko, jël na ko. Li ñëpp yéene woon seen bopp ko daw di ko wuti, ba Cheikh jeexalee, daa alwaqaaw al amaaniya, li ñëpp bëggoon Cheikh teg na ci loxo. Mu am 16 moom Cheikh Tidiane. Ñaari waajuram xool ko, xam ne leer gi mu yenu du caaxaan, ñu woo ko may ko soxna. Ñu toog ay weer, ñaari waajuram génn àdduna ci benn bés. Boo demee ci Jawaahirul Maani, Sidi Ali Harazim indi na ko, ñu ne waajuram bu góor moo génn àdduna ci feebar, ñu ne peste la. Ñu ne waajuram bu jigéen, ñu teg ci tuuti, ñoom ñu ne jàngoro ji ñoo ko jàpp, mu daanu feebar dem barzaq. Mais am nañu bind ne leneen, ne waajuram bu jigéen dafa gis waajur bu góor bi génn àdduna, mu dugg ci néegam, sangu sangu farata, préparé càngaayam, def dog, dem barzaq ànd ak borom këram. Waaw, ñu ànd ñoom ñaar, kii yoor yoor la génn àdduna, kii tisbaar, ñu boole leen rob ñoom ñaar. Cheikh Tidiane ñëw ci kër gi, ñu may ko soxna, mu xam ni moom li mu bëgg jotagu ci, pareegul. Mu woo soxna si ba mu ñëw, mu jël alal ju bari jox ko, ne ko yeewi naa la, ormal ay wajur moo tax ma teewoon la fi. Ñu ko Cheikh bindal, mu ne al bintu tuhibbul wisaada wa Tijaani yuhibbul ibada. Kii li mu bëgg ku ko wittal ci njëganaay bu nooy la bëgg, te man Cheikh li ma bëgg Yàlla laa bëgg, maa ngi wuti Yàlla. Diggante 16 ans toppal Cheikh, 16 ans ba 30 ans, Cheikh jàpp tarixa bu ne, tarixa ba mu jàpp rek moom Cheikh Tidiane am te la muy am, teg ko xooli beneen di ko def ba 30 ans la doog jël tarixatul xalwatiya. Tarixatul xalwatiya boobu nag Cheikh Tidiane ci la dem Màkka 36 ans. Waaw, 36 ans ci la dem Màkka moom Cheikh Tidiane. Ba muy dem tarixatul xalwatiya la yor. Sidi Ali Harazim Barada mii ba muy xamante Cheikh Tidiane, Cheikh tarixa xalwatiya la ko jox. Bi mu jógee 36 ans nag, dajeeg Mouhamadul Kurdi, moo ko muqaddama ci tarixa boobu. Mouhamadul Kurdi moo ko jox ijaaza. Ijaaza bi mi ngi ci Jawaahirul Maani, ngeen xool ijaaza bi mi ngi ci bind. Tarixatul xalwatiya, Maaruful Karaxi ci la bokk. Maaruful Karaxi moo bind kaafiya boobu gaa yi wax laka mu'jizaatun. Waaw, mooy Maaruful Karaxi, mu bokk tarixatul xalwatiya. Imaam Junayd ci la bokk tarixatul xalwatiya. Daawuda at-Taa'i ci la bokk. Tarixa boobu la Cheikh Tidiane yor diggante 30 ans ba 46 ans mu doo gis maam Rasulullah. Maa ngi ñëw.
رأى النبي المصطفى الصفي وقال لا منة للمخلوق عليك من مشائخ الطريق، أنا مربك وأنت ولدي
wa cheikhuka al abarru kulla musnadi. Aha.
اترك جميع ما به أخذت حتى تفوز كل ما وعيت. Moo tax mu jox nu Dieu a créé l'empire et ignorant qui lui demande de revenir confiante mais pure. وبعدما قدمه
Gis nga lii Seydi Hadji Malick way nii, Cheikh Al Hadji Malick lii mu way nii, yéen a ngi koy dégg. Sëñ Babacar moo ko feelu feelu bu garaaw, bu garaaw. Xam nga Cheikhul Khalifa Yàlla koo may lool, Gis nga Cheikhu Tidiane, ba mu gisee Mouhamadul Kurdi, Mouhamadul Kurdi jox ko ijaaza ci tariixa bi, wax ko ñu ci jaar ñëpp, ijaaza fi mu jaar ba noppi, ba Cheikh jël ijaaza boobu commencé joxe tariixatul xalwatiya. 36 ans bi mu nekkee Màkk, 46 ans Cheikh dem Abi Samghun Sallala. Abi Samghun fa la Cheikh nekk, ndef fa xalwaam, toog fa di jaamu Yàlla, ba gis bëccëg ndar kam ci loo xam ne jant baa ngi ne dang, Cheikh nelawul, mu gis maam Rasulullah. Su Babacar ne alma xalima bi ñu ko alma ko laqad tarakal kummaala lamma badaloo murabbin wa jaddun kaamilun wa huwa taabi'u.
لقد ترك الكمال لما بدا له مرب وجد كامل وهو تابع. لقد ترك الكمال لما بدا له الأقطاب بعد وفائت فيمددهم للفيض والكل نافع. لقد ترك الكمال لما بدا له مرب وجد كامل وهو تابع.
عرش يا أخي خالد تموج خاره أيور إلى إني غير الوفاء.
لقد ترك الكمال لما بدا له مرب وجد كامل وهو تابع.
Yàlla fay Sëriñ Babacar Sy, da koo giiñ, mais waxu maan la, waxu maan, wax mu maan la Sëriñ Babacar Sy wax. Wallahi giiñ naa ko ci Yàlla, laqad ca dëgg-dëgg taraka bàyyi na alkumma la góor Yàlla yu mat ya. Mat nañu nag, dëgg la, mat nañu. Waaye nag ki feeñu Cheikh du moroomu góor Yàlla, mooy Rasulullah. Laqad taraka alkummaala lamma badaa lahu murabbin, ki nga xam ne moo war a yar, ndax moom la Yàlla yónni, bu'istu murabbiyan, bu'istu mualliman. Kooku Yàlla yónni moo war a yar, ki Yàlla yaral boppam, ku ko war a yar Cheikhu Tidiane mooy fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati. Kooku nag moo ñëw war a jox Cheikh mbir mi, jox ko tariixa bi. Lim ko njëkk a jox mooy astaghfirullah 100, salaatul fatih 100, loolu ko njëkk a jox. Cheikh weer na ko 12 ans, ñu doog ko mottale la ilaha illa Allah. Waaw, laazim bi ñëwul benn yoon. Laazim bi mi ngi ci alquranul karim. Laazim bi kan moo njëkk a jël tariixa mi ngi ci alquranul karim. Kuñ ko njëkk a jox, kan moo ko njëkk a joxe? Pourquoi lépp ngi ci alquranul karim? Wala xam ngeen fu mu nekk? Mi ngi ci alquran. Yàlla ba maam Aadama lekkee garab gi, maam Aadama ba mu ñëwee lu mu ko déey, talaqaa Aadam, talaqaa mooy talqiin, moo ñu sala wérdi bi. Talqiin la, nga toog jaayanteeg muqaddam mu talqiin la. Mooy fa talaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Déglul, Aadama ba mu lekkee garab gi bëgg jéggalu Yàlla, Yàlla moo ko sax ay baat. Baat yooyu lan ak lan la? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, astaghfirullah ñëw na, wa tarhamna, salaatul fatiha ñëw na, ndax rahma lil alamin la. La déggu leen, wa in lam taghfir lana mooy astaghfirullah, wa tarhamna, kan mooy rahmatul alamin? Kan la? Mooy Seydina Muhammad. Te salaatul fatiha mooy rahmatul alamin. Mu des nag benn moo leen jaaxal fu mu nekk ci alquran, kooku Yunus moo ko indi. Ba mu duggee ca biiru jën wa moo indi laa, moo tax Yàlla, moo tax yonent bi jox Cheikh ñaari téye benn bi. Bi mu ñëwee nag moom ba Cheikh dem Ba commencé samp zawiya 12, mottali ko laa ilaha illa anta subhanaka, mooy laa ilaha bi ñëw ci laazim bi. Gis nga ñett yi ma la wax nii, Seydi Hadji Malick da ko wax mu leer nañ, benn bu ne mu wax li muy jëriñ ci Taysiir. Déglu ma wax la benn, bul way. Salli salaatan tutahhiruna, mooy laazim, muy astaghfirullah. Salli salaatan tarfauna, moo lay yéegee, mooy salaatul fatih. Salli salaatan tuballighuna ajalla aqsa, déglul ak nga ci Yàlla, muy laa ilaha illallah. Gis nga Seydi Hadji Malick.
صل صلاة بها ربي تطهرنا من جملة السيئات، ربي الله رب تبارك الله أو رب تخلق أو رب تعالى علوا ربي الله تبارك
رب أو رب تقدم أو رب تعالى علوا ربي.
محمود صل صلاة بها ربي ترفعنا أعلى من الدرجات، ربي الله رب تبارك الله أو رب تخلق أو رب تعالى علوا ربي الله
رب تبارك.
Ku bëgg Seydi Hadji Malick.
رب تقدم أو رب تعالى علوا ربي.
صل صلاة بها ربي تبلغنا أجل أسى من الغايات، الله رب تبارك الله أو رب تخلق أو رب تعالى علوا ربي الله
رب تبارك
أو رب سبحان الله أو رب تعالى علوا ربي الله.
تقدم
Li ma jaaxal mooy eggaguma ci xatmiya, eggaguma ci katmiya, te sëriñ baa ngi toog. Loolu moo jaaxal. Gis nga tarixa bi dafa garaaw, dañ ko war a xam. Soo gisee coow li bari moo dañoo xamul lan la. Gis nga, wax ay maqaama baax na, mais wax kan mooy Cheikh dafa am solo. Ndax gars yi bu ñu leen taay ne Cheikh chrétien la woon. Ah, loolu lañ bind ci, gis ngeen ko Facebook bi, ñu gis ngeen ko, loolu la waa ji wax. Mais Cheikh nekkul ku ñuy réere, ku ñuy làmbatu. Gis nga Cheikh Tidiane bi mu jógee ci 46 ans ba gis maam Rasulullah, fa la affaire bi tàkk nag, lépp boy. Gis nga demee ci Jawaahir Maani, da ngay yéemu sax ni ko borom Jawaahir Sidi Ali Harazim Barada waxee, da ngay yéemu ci Yàlla. Gis nga sëñ Babacar Sy foofu la dugal na fa laqanahu bil wirdi talqiina sidqihi, bul dem. Mais wa awrasahu jamaan moo jaaxal gaa yi. Fa laqanahu bil wirdi loolu garaawul, mais wa awrasahu jamaan moo garaaw. Wala comprendre li may wax? Fa laqanahu moo ko sax kan yonent bi bil wirdi, ci wirdi bii Cheikh yor. Gis nga wirdi bi loxo yonent bi moo ko nas, bu dee caq la yonent bi ko nas. Yadu nubuwati assasaha ca Ibrahima Riyahi. Gis nga ba mu ko jëlee ba nag moom Cheikh Tidiane mu jox ko lan ko jox. Sëñ Babacar dafa ne wa awrasahu jamaan. Gis nga yonent yi li ñu yoroon ñum, yonent yi li ñu yoroon, yonent Yàlla Moussa dafa am lu mu yoroon, yonent Yàlla Isa am lu mu yor, yonent Yàlla Nuux am lu mu yor. Ñoom ñëpp ba ñuy ñib dañ ko dajawaat teg ko ci benn place, mu ne ñum mu jox ko Rasulullah. Cheikh it ba mu ñëwee war a yërif góor Yàlla, dañ ko jox ñummu ga, wa awrasahu jamaan, ñummu ga lañ ko jox, alaa wa huwa jaamiu. Ndax maam Rasulullah moo tëbb anbiyaa yi, mais Cheikh moo tëbb awliyaa yi. Moo tax Cheikh du cuune. Cheikh ñi ko siq ñëpp ay punk, ay ndënk lañ ñoo xam ne kenn ku ne doy na waar. Ñu dem Cheikh dem 50 ans. Am na nag benn sew sew boo am foofu. Gars yi ne Cheikh 64 ans la am xutbaaniya, Ñu teg ci weer ak 6 fan mu am katmiya. Mais am na beneen affaire, am na lu xaw a jaxasoo foofu. Dañuy bu ñu jaawale diggante maqaama yi. Maqaama xutbaaniya bokkul ak maqaama xatmiya, maqaama xatmiya bokkul ak katmiya. Nañ xool loolu. Waaw, gaa dañu boole ñaari maqaama yi muy benn, muy xutbaaniya ak xatmiya, ne Cheikh mi ngi ko am ci 64 ans, ñu teg ci weer 6 fan mu am katmiya. Déedéet, Cheikh maqaama xutbaaniya uzma mi ngi ko am 50 ans, 46 ans la gis maam Rasulullah, 50 ans. Cheikh ma am maqaama xutbul fardul jaamia, toog ci maqaam boobu nga xam ne suñu Babacar toog na ci 14 at, suñ Seydi Aboubacar Sy, Seydi Hadji Malick toog ci 7 at moom Seydi Hadji Malick. Cheikh Tidiane toog ci diggante 50 ans ba 64 ans, muy 14 ans, mu tolloog bu Cheikhul Khalifa. Cheikh wàcc maqaam bi, jox ko taalibe ñu téye ko, ñu géré ko, mu dem war maqaama xatmiya. Ba mu jógee ci xatmiya nag, diggante xatmiya ak katmiya, loolu mooy 36 fan. Loolu la mooy maqaama xatmiya ak katmiya. Te ñaari maqaama yi ñoo téye àdduna bi. Maqaama xatmiya ak katmiya ñoo téye àdduna ba yowmal qiyaam. Bépp teraanga buy ñëw ci àdduna, ci maqaama yooyu lay balle. Wa huma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaatal
وهما الأساس لما ترى من نعمة عمت بساط الأرض بالفيضان. وهما الأساس لما ترى
من نعمة عمت بساط الأرض
بالفيضان.
Fandu.
فانظر يا إليك فضلا وجدا بلا حسبان.
Gis nga Serigne Cheikh li mu wax noonu garaaw la. Ma bëgg laaj, lan mooy xutbaaniya? Lan mooy xutbaaniya? Mooy lan? Gaa yi ñoo xutbu, xutbu luy xutbu ak xutbu, ñaata xutbu jamono ji ne mooy am, ak kan moo jiite xutbu yi? Luy xatmiya mooy lan? Luy katmiya? Problème bi foofu la nekk. Xam maqaam bi, tur maqaam bi, loolu du problème. Xam li maqaam mooy problème. Xam boisson du problème, naan boisson mos ko mooy problème. Xam mis wi ci tur du problème, lekk mis wi mooy problème bi. Xutbu, xutbu rek, mais luy xutbu? Cheikh moo firi xutbu. Cheikh Tidiane moo ne xutbul fardul jamia mooy fu Yàlla nekk Yàlla ci àddina, 124 000 monde yëpp, fu Yàlla nekk Yàlla, yonent bi moo fay nekk yonent, Cheikh a fay nekk wutu yonent Yàlla Muhammad. 124 000 monde yi Yàlla am yëpp, xaysu yakunu llahu rabban wa rasulu nabiyan wa Cheikh Tidiane xalifatan. Loolu mooy xutbaaniyatul uzma. Boobu xutbu leer. Lan mooy xatmiya? Xatmiya mooy lépp loo xam ne, lépp loo xam ne, gis nga, dafa am ñaari sens yu bokkul. Dafa am yonent bi am na ko, Cheikh am ko. Yonent bi dafa am Muhammad, am Ahmad. Gis nga, Muhammad ak Ahmad ci yonent bi mooy xatmiya katmiya ci Cheikh. Waaw, Muhammad mooy fi muy tëbbee gaa yi, buy alimenté àdduna bi, foofu nga tudd Muhammad. Mais suy alimenté ci Yàlla, foofu Ahmad lay tudd moom yonent bi. Muy ñaari sens yi. Loolu Cheikh El Hadj man naan nuur mubin ata, déglul, ah, wala mu ne nuur mina nuuri. Foofu Cheikh man nuur mina nuur la wax. Nuur mina nuuri foofu ahmadiya la. Kenn du mos, kenn du laal, kenn du xam, kenn du yëg, ndax yonent bi mooy tëbb ci Yàlla directement. Mais suy tëbb gaa yi nag, tafiidu faydan la, foofu Muhammad la. Gis nga baytu Seydi Hadji Malick yii dafa laaj dégg. Gis nga ñaari yoon yonent bi am ci buy tëbb ak buy tëbbaate, mooy ñaari sens. Loolu Cheikh Tidiane am ci xatmiya katmiya. Cheikh buy tëbb, Cheikh buy tëbb moom ci yonent bi, foofu lay tudd katmiya. Waaw, foofu kenn du ñam, kenn du mos, kenn du séen, kenn du xam, kenn du laal. Mais Cheikh buy tëbb góor Yàlla nag lay tudd xatmiya. Fii lay tëbboo, fii lay tëbbee. Loolu mooy maqaama yi. Moo tax katmiya kenn mënu cee wax, ndax maqaam maa waraa waraa la ñuy wax. Si la xam naa sax ba mu ñëwee moom ci amara nabi, daf ko tënk tënk bu yéeme. Moom Seydi Hadj Malick dafa ne: laa taxmilanna fuyuuda Fuyudaatuhu hadihi duna lida kaana fi iktitaamin muqaffali. Déglul ma Maodo. Faydu Cheikhu Tidiane, faydu yi, fuydu mu jëm ci yonent bi, àdduna attanu ko, moo tax ñu nëbb ko, ko de ko. Loolu mooy katmiya. Dañ koy bànneexoo comme butéelu boisson buñ gis di ko laal muy sedd, suñu yaram loxo yi di sedd rek, mais duñ ko ñam. Ndax borom sax borom jamaa booy comptable jeex na, dañ koy bëgg rek. Waaw, ndax yonent bi moo wax ne, waaw, moom dafa am digg, ku am digg la, Yàlla ko may. Da ngay wax wax lu bari mu résumé la ko benn baat nga noppalu. Xam naa li ma am, li Yàlla may Sidi Hadj Malick loo ko may, ndax Sidi Hadj Malick daa fekk gaa yi wax a wax a wax a wax ba mu def ko benn bayit wala ñaar noppalu. Wallaahi la azim, boo demee ci fukk yi nga xam ne mubashar na bil janna, ki ci gën a néew la ci lim ko tënk Imam Busayri la, te juróom benn bayit, juróom ñaari bayit la ko def. Mais Sidi Hadj Malick ba mu ne cas xalimaam wax ñaari baat, wax juróom, wax juróom, mu wax ñaari baat am juróom. Zubayrunul xulafa am juróomi nit. Zubayr, xulafa al arba, Abubakar, Umar, Usman, Ali, benn baat la wax am ñeent. Saadun, Saidun, Abu Ubayda wala Ubayda, Talha, suma no xool ba dafa war a jeexee miim, te wax ji amul miim. Mu ne ko suma Ibnu Awfihimi, seen Ibnu Awfu ma xool ni mu ko tëgg, mu jeexee miim ya far force bi bu dam. Dafa jekku xalimaam. Si nga xam ne dafa jekku xalima, jekku wilaaya, jekku xam-xam, ba mujj kenn xamul lan la. Waaw, moo tax Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaw, gis nga nag, ma tënk, ma tëj benn kàddu, ndax xam naa ne am na loo xam ne moo toppee du baax. Gis nga sëriñ, dafa am benn bis may wax ak benn waay ci benn bëyit: maa lanaa fil kawni siwa Rahman wal Mustafa wa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Dafa wax ne maa boobu naafee lil jins la fay dàq. Amuñu ci àdduna ba àdduna jeex, ak ñëpp amuñ ci lu ñett ñi. Kan? Arrahman mooy Yàlla. Ak kan? Wal Mustafa mooy Seydina Muhammad. Ak kan? Wa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Mais wax ji dama kaa déglu, maa ko layal, fekk ma ci wax ak kenn. Mu ne ma ko wax ji mi ngi ci Alxuraan bu wér. Mu ne ma fu mu nekk? Ma ne ko sootu Rahman, jàngal la tàmbale. Mu ne ma Arrahman, ma ne ko boobu dugg na, si war Rahman dugg na. Mais ñaari ñooy problème bi nag, mooy Rasulullahi ak Cheikhu Tidiane. Ma ne ko da ngay liir aaya Alxuraan, nga xool, wàccal tuuti ay aaya, ñeenti aaya, juróomi aaya, nga dégg Yàlla marajal bahrayn yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la yabxiyaani. Gaa yi firikat yi naan mooy ñaari géej yi, géej gu saf xorom ak gu saful xorom nangam. Cheikh Tidiane moom firiwu ko noonu. Cheikh beneen firi la wax, baxrul wujud la ak baxrul xaalix la Cheikh wax. Mais li muy firi beneen firi ngi nii, gaa yi jël leen. Marajal bahrayni, Yàlla moo séyale ñaari géej. Ban géej? Baxrul wilaaya ak baxrul nubuwa. Baxrul wilaaya ki ko jiite mooy Cheikh Tidiane, baxrul nubuwa ki ko jiite mooy Rasulullah. Ñoom ñaari géej nag yaltaqiyaani, mais baynahuma barzaqun. Déglul, ñaari géej yi dañoo daje ba laale, te barzaq bi mooy Cheikh. Diggante anbiyaa yi ak awliyaa yi, Cheikhee barzaq bi. Diggante anbiyaa yi ak Yàlla, yonent bay barzaq bi. Baynahuma barzaqun laa yabxiyaan. Mu ne ma nag kon nooy firee yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan? Ma ne ko waaw kay, wax ji ñëw na nag. Ba ñaari géej yi sëyee ba noppi, dañoo am ñaari doom. Ñaari doom yooyu mooy al lu'lu, mooy saatul fatih, wal marjaan moo jootul kamaal. Moo tax àdduna bi am mooy Rahmaan mooy fatiha, saatul fatiha mooy yonent bi, jawhara mooy Cheikhu Tidiane.
Kenn tëggaale wula yow Chérif nga dooma. Boya boo, boya boo, boya wala tilam waa fa. Wallaay kenn tëggaale wula yow Chérif nga dooma.
Xam noo koy lijjantee. Sëriñ bi, Yàlla na Yàlla fay la. Bëggoon naa ñu xool anta alladi jaarayta aqtaabal ali, waaye du sotti. Ak atayta faraidan wa jawahir laa bëggoon layal. Loolu laa bëggoon layal, mais tabaarakallaahu sa kilifa Du toog rek ngay wax. Ñoom seen mbaax boo leen toppee da nga gaañu bu yàggee. Yal na Yàlla defal la jàmm sëriñ. Ku fi toog yal na Yàlla jéggal la. Cheikh daal teel alxamis, ah, àllarba ci guddi la woo juróom-ñaari mag ne leen ñëw leen ngeen fanaan sama néeg. Mi ngi ko wax heure timis. Ñu julli gee ba nopp mu ne bàyyi leen ko jaru ko. Mu fanaan àllarba ci guddi bu bët set di alxamis, mu julli suba moom Cheikh ba noppi ci zawiya bi, dugg ci néegam, tëdd ci kaw lalam, laaj kaasu ndox, ñu jox ko kaasu ndox, mu jël jàng la muy jàng, naan, tëdd ndejoor, dem barzaq. Alxamis 18 fan wala juróom-ñaar, juróom-ñett ci weeru shawal. Ba mu génnee àdduna nag am na lu xew, ndax ki ko jullee mooy Muhammad ibn Ibrahim ad-Dakkali moo ko jullee. Mais dafa woon su ma génnee àdduna ma Seydi Mouhamadul Ghali jullee. Loolu nag loolu leneen la. Après am na lu xew ba Mouhamadul Ghali jullee waat ko. Yooyu du fi xaj te sëriñ baa ngi toog. Yal na Yàlla defal ñu jàmm te ndigal rek a foor, barakallahu, ndigal rek a foor, wallahi dëgg la. Waaw, ndigal moom boo ko xasee am, ah, macha allah, yal na Yàlla def jàmm. Cheikh Tidiane daal duñ ko xam ñun, Cheikh duñ ko xam. Naga mag ñi noo nanguwul ne xam nañ ko, ñun duñ ko xam. Dañ ci laal fi suñu xam-xam toll ak fi suñu yëg-yëg toll. Te ngeen bàyyi xel ne suñuy sëriñ, ku mel ni Seydi Hadji Malick, ku mel ni sëñ Babacar, ñoom waxuñ ñu ñoom fi ñu toll ci Cheikh, dañ ñoo wax li ñu mën a dégg ñun. Ñaar yooyu nag bàyyi leen ko xel. Bari nag kilifa gu yor njaboot day wax, kilifa gi moom day wax moom fi mu toll ci Cheikh te day gaañ njabootam. Nee na góor gi Margué nee na fu mës di firi benn gàmm. Nee na benn naar ma nga toog, am kuy jàng Taysir ci tànt bi, naar di ko déglu ba mu yàgg, mu ne ko waa yaaxaa ku wax bi? Ñu ko benn góor gu ñuy wax Seydi Hadji Malick. Mu ne ah, ki li mu wax ëpp na. Kooku bu doon ci ñun la, balaa di génn ñu néew koy dégg. Allahu akbar. Ñu koy way tant bi ñëpp di ko dégg. Mu ne ko ah, lim lay yim lépp nag lii seet ci mbuus mi rek la, li ñaq ci mbuus mi rek moo nekk noonu. Waaye tabaarakallaahu moom kilifa gu mat kilifa la. Yal na Yàlla sàmm ko, Yàlla guddal fanam ak ay magam ak rakkam yëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.